Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin annabiyi al ummiyi alxabibi al aali alqadri al azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi al ghurri al mayamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak ubbiku, defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu. Kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jamono biñ toll bu ñu weesu, nga xam ne weesu nañ xaswatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ca ajoon, tey ji nu dikkaat di leen andil li ñuy tudde muahadatul xudaybiya, te mooy sulxul xudaybiya. Ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu doxalee lu bari ci ay xasawaat, muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam, yi ci des mu yónni ay ndaw. Waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def mu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. Jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu dul ngànnaay. Loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ni la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal. Loola kon danañ ci indi ay waxtaan. Mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fatxu Makka, te fatxu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gannaaw ba mu jàllee la diine islaam am doole ba ñu baree bari seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci. Sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan nag, kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. Xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina, waa Qurayshin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina nag, li ñuy fas yéene mooy Kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom. Te Kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi jëkk islam di ñëw, ndax dañ fa daan aj si, mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci boppam it doon dëkk bu ñu warmaal, ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce. Ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw, foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxawal, ñu di ko tuddee marché Ocass. Kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu dina, ñoom ñëpp ñu dafa ñëw. Ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag, ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si, waaye moom mook ñi mu àndal dootuñu leen may ñu dugg si fii léegi. Ñu am 6 at yoo xam ni ajiwuñ, demuñ Màkka, ñoom ñëpp ñu namm ko, amuk cofeel lool ci dem foofee ci Kaaba ga siyaara ji ko. Ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca Kaaba ga umra fa, jot ci caabi Kaaba gi ci boppam. Mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. Bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg, waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkki woon foofu te dugg ci islam, mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man, ñu dem siyaare ji Kaaba gi. Waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Quraysh mën nañ ko tere Kaaba gi mbaa ñu dogale ko andil ko ab xeex. Ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal, kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal. Ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen, ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bu leen yonte bu nanguñu dem. Ñu wax ni daal ñun nanga nu jéggalul daal, waaye sunuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fee bàyyi di dem. Waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal googu ñu taayal mooy jàppoon rek ni yonante bi du delsi, buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal giñ xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere giñ leen tere woon ñëw gi. Moom la Alquran di wax ne sa yaqulu laka al muxallafuuna min al arabi Shaghalatna amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in araada bikum darran wa araada bikum naf'a bal kaana Allahu bima ta'maluuna xabiira bal zanantum an lan yanqaliba arrasulu walmuminuuna ila ahlihim abada. Mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam duñu dellusiwaat, loolu képp moo leen tax a tayeel, waaye la ngeen lay sax wérut. Noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem, ñi ànd ak moom ci jullit yi, mu génn bisu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski di atum 6 ci gàddaay gi. Booba mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama. Lim bi demoon it mat nañu 1400 ci aw nit. Ba ñuy demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay kuy tukki, te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek. Ñooñu nag lañu ànd daal di jóg nag jëm Makka. Bi yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Zul Xulayfa, la daal di ràngal am hadiyoom, daal di koy màndargaal, daal di armal umra. Lépp rek bëgg nit ñi xam ni xare taxu koo jóg, dafa ñëw ngir siyaare si. Daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg. Bi mu demee ba béréb ba ñuy wax Xasfaan, ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci pegg peggaan yi, te liñ dogu de mooy xeex ak yow terele Kaaba bi. Mun ko lii laa fa bàyyi. Yonent bi daal di dajale saxaaba yi disoog ñoom ni leen lu ngeen gis, ndax arab yi waa Quraysh woo ñu jàppale leen, defewu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot yañ fa bàyyi yépp, bu Yàlla dogalee ñu dellusiwaat los yu ñu tàggale ñu doon, maanaam dootuñu doon nit ñu complété, wala luy seen xalaat, wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu digganteeg neb ñu xeex ak moom ba Yàlla dogal lu mu dogal suñu digganteeg moom. Abubakar moo jël kàddu daal ni Yàlla ak yonante bi day xam, waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si, jógoonu ngir xare si daal, li nu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji, ku dox suñu digganteeg moom nag ñuy xeex ak yow ba Yàlla dogal ci lam ci dogal. Xalaat boobu la Abubakar joxe, yonante bi daal di ci ànd ni kon bisimilah, kon nañ jóg def noonu. Waaye fekk Quraysh it biñ déggee ni yonante bi génn na mi ngi ñëw, dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan. Bañ waxtaanee dogu ci ni Kaaba gi moom duñ leen may ñu ñëw fi, dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee. Léegi nag ginnaaw bu yonante bi dogoo ci bàyyi kon kaw-kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji, lu nu ci fekk fekk nu ci. Am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonante bi ci béréb bi ñuy wax Ziit, waaw, ñëw fekk yonante bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Qurayshin dajale nañ seen mbooloo ba ña nga ca béréb ba ñuy wax Ziit Tuwa, ni ko Xaalid ibnu Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar, ñi ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamim ngir fas yéene kenn du leen farom bu jàll. Te yoon woowu Kuraaxul Xamim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka. Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo, léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot. Biñ demee bay waaj a julli, Xaalid ibnu Walid programme boobu jëbloogul, ma nga ci biir yëfa mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagaagal leen. Waaye bi mu programme loolu far Yàlla wàccee àtte julli ragal salaatul xawfi. Léegi bi àtte boobu wàccee rek, occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc. Julli ragal moom la Alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatun minhum maak. Ko bu fekkee ne danga nekk ci ak ci sa biir noonu war a julli, boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw, te beneen kuréel bi dem jaakaarloo ak noon ya ngir aar leen. Boo defee julli googu, bu fekkee julli ñeenti rakka dañuy julli, yonente bi day jiite julli ñaari rakka. Bu jullee ñaari rakka ba taaye taay yu jëkk yi ba jóg taxaw, kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yu mujj yi, Daal di sëlmal. Foofu rek lañ maye maa moom mu jëkk a sëlmal ilimaan. Bu defee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw, ñoom dañuy dem jël ngànnaay ya taxaw aar ñi, ñoo ñee yoroon ngànnaay ya dikk kabar, mu ànd ak ñoom ñaari rakka yu mujj yi. Bu defee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka. Loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale. Foofu la wàcc ci bi muy dem di xumra ji umra boobu. Loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc, dootu mënte am. Yonente bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow, la ni cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen, ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex, te ñu war a bàyyi sama digganteeg nit ñi, bu ma leen gañee, bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am. Mooy buñ bëgg, bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon, bu fekkee maa gañee nit ñi ñu ñëw dugg si ci diina ji, seen deret mucc, seen alal mucc, loolu gënutoon ci ñoom. Fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex ak man, te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara, danaa ko taxawal, te danaa ci xeex ba lii di dagg, daal di joxañ baat bi ni li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggale wuñ ko de, lii ma sama borom taxawal dinaa digal danaa ko taxawal. Loolu la ci daal di teg, daal di jóg nag jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct, nga xam ne fi la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale, jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya. Waaye bi muy dox gileem gi dafa yës, bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës. Nee na ñëpp ne ah gileemu yonente bi xaswaa u de yës na. Mu ni leen lii de du aadaam, waaye la téye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye. Xabasaha xaabisul fili, la téye woon ñayoo ba duggut Màkka moo téye gileem gi. Daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet, mu nangoo dem normal. Mu xam ne kon lii attab Yàlla la bu mu dogal ci ñoom. Mu ni nag Xuraysin day tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyuwuma leen ci, lu ñu ma woo luy tekki jokk mbokk rek dinaa leen ci wuy. Noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya. Foofii nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi, bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu génnee ak fet, bantu fett ci fett gi mu yoroon, jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële muy ab teen, boo demee nga fett ko ci biir. Ba mu demee ba mu ko fettee, ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog di tànq. Loolu di bokk na ci mu'jisaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu. Noonu nag noonu la Qurayshin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw, ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk bi mu dikk, lan moo ko sabab, lan moo ko sabab. Mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir ziyaare si Kaaba gi, waaye ñu am ci sikki sàkk rek. Yónnee waat di yónnee ba yónnee ku leen doy, koo xam ne ko yow loo ci wax rek, ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi, muy kilifa ahlu Taif. Kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad, yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sab dëkk ngir bëgg leen a faagaagal, waaye na nga xam ne waa Quraysh day dogu nañu ci ni doo leen forcé mukk ci dugg Makka, loolu na nga ko xam. Tey day giñ naa ci Yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii, li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi, boo waxee dañuy jeg-jeg wacc la fi dem. Abubakar mer ni ko, daf koy wax wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga, ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yonent bi di dem, xanaa dangaa dof. Nee na mu ni cal. Urwa continue di wax ak yonente bi, bi muy wax ak yonente bi mi ngi laal sikkim bi, waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu ragal woon ko ni ko lii kenn du ko def. Ba mu fa jógee nag gis nii ñu warmaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe. Ba mu demee ni waa Quraysh, xool leen li ngeen di def, man de Muhammad nee ma jóge, Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram, moo raw Kaysar ci ak réyaayam. Musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi, ndax du jàpp menn njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo. Bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu, bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis. Te it gis naa ne li mu leen woo ak njub la ci yéen, moo gën ci yéen. Nangu leen lii mu leen di wax, bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm. Te dama leen di laabir nag, te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna. Bi ma waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu. Léegi ren moom duñ ko may mu jàll si moom mu aj si. Li ñuy def daal mooy day dellu ren, bu déwénee nag mu mën a ñëw aj si.
Bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu, yonente bi it am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg. Mu dal di jàpp Usmaan muy ndawam, Usmaan bun Affan. Waa Usmaan dem ci Quraysh wax leen li tax yonente bi jóg. Ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel, ñu d'accord ci. Ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba gi. Mu ni leen xalaatuma ko te yonente bi wërut. Mu ni leen duma wër Kaaba gi mukk te yonente bi wërut. Bañ ko fa téyee nag yàggam fa xaw a yàgg, jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi ni dañoo rey Usmaan. Bi yonente bi déggee ni rey nañu Usmaan, mu ni nag béréb bii duma fi jóge mukk te damaa xeex ak ñoom. Loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bayaatu ridwaan. Yonente bi daal di woo saxaaba yépp ni leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee, ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci takk. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom, muy 1400 ba mu des kenn. Kenn képp jaayante wut, te kooku dafa mel ni ab naafiq la. Ñu doon jaayante ci ron ak garab gu nekkoon foofee. Am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ne ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ca bisub Xudaybiya, mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom. Mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw, te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba ñu jeex tàkk. Jaayante googu yi moom la Alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de, Yàlla gërëm na leen, nga xam ne seereel na leen seen gërëm, ñoom ñi ñuy tuddee ahlu bay'ati ridwan. Bi jullit yi préparé pour xeex, far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn reyu ko, far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi. Léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonente bi ak Xuraysin, ñaari kuréel yi war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax. Waa Xuraysin yoon ni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr, mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom lañu bëgg a doxee ak moom, muy ñeenti sart. Ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi, bàyyi xare bi diirub 10 at, ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce, jàmm mën a am. Bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow, da nga koy delloo si, te koo xam ne weddi na sa diine murtad ba del si ci nit doo ko topp si. Bu ñetteel bi mooy at mii moom doo ci duñ nangu nga dugg si, da ngay bàyyi ba déwén nga door a aj si. Boo defee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka nga wér, may nañ la fi 3 fan yoo xam da ngay aj def li nga bëgg def. Ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk. Ku bëgg a dugg ci kaaraange Quraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqari mën naa nekk. Léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. Yépp yonent bi accordé ko. Mu doon mbir mu rëy rëy ci xolu jullit yi, dis ci ñoom bañ dogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonente bi, ndax jàpp nañ daal lii ay njuumte la, ndax bokk na ci lañ ko wax. Dañ ko ne waaw, ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci diine islam ji, nan la ñu koy delloo ci yéefar yi? Yonente bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyee ko, loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonente bi ni leen ku képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem, kooku Yàllaa ko sori, fa abadahu Allah. Képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw, bu ñu ko delloo mi ngi ci loxol Yàlla, te Yàlla dina ko won buntu bu mu jaar. Mun leen ki ñu delloo ñun Yàlla dina ko won buntu bu mu jaar, ki dawee fii fi ñun dem murtad dellu nag kooku Yàllaa ko sori. Noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu, ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wum am ci sulxu bi. Waaye ba mu waxee ba bàyyi, Aboubacar ni ko na nga xam ni kii kat yonente bi Yàlla la, te doo mooy ndigalul Yàlla, lu mu def rek Yàlla ko digal, te Yàlla dana ko jàppale. Mu jógee fa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ak moom lu mel ni la mu wax ak Aboubacar. Yonente bi ni ko jaamu bi Yàlla laa, di yonente bu mu yónni, te du ma juyoog ndigalam, te du ma sànk. Bi yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante mag waa Quraysh. Ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu dogale ko ni ko déedéet, doo bind bismillahi rahmaani rahim, ndax waa Quraysh xamuñu lu dul bismika allahumma, loolu daal ngay mën a bind, waaye bismillahi dox bind. Léegi mus jullit yëpp daal di yuux ngir taral googu muy taral ci kaw yonente.
Yonente bi ne Aliyun bindal bismika allahumma. Ali bind bismika allahumma. Mu ne ko bindal haza ma saalaha alayhi Muhammadun rasulullah, lii mooy li Muhammad yonente bi Yàlla bi yéwénoo ak Suhayl. Suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet, doo bind rasulullah, ndax bu ñu xamoon ni Yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaaba, waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek, Muhammad ibn Abdullah ji nga xam ne. Yonente bi ne Aliyun faral rasulullah ji, waaye loolu dis ci Aliyun lool. Yonente bi laaj ko mbind mi, faral ko boppam, ni ko bindal haza ma saalaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Suhayl ibn Amr ni ko bindal lii mooy li Muhammad ibn Abdullah yéwénoo ak Suhayl ibn Amr. Ci loolu Yàlla wàccee ci ak waxyu di dal ci kaw yéefar yi ci soppaxndiku googu, di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetu jikko. Mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiyata xamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu axaqa biha wa ahlaha. Aaya boobu dafa wàcc ngir tagg yonente bi ci melokaan yooyu, di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy woote. Waaye ginnaaw bu sart yi, buñ bindee sart yi ba mu àgg, daanaka bi mu dat na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi, ndax dañ ko téye woon ca Makka, tere woon ko gàddaay, te doomi kii ñu doon fasanteel ko rek la muy Suhayl, doomi Suhayl la. Léegi bi Abu Jandal ñëwee, yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom kóllëre te duñ leen war, kon fokk da ngay jéem a dellu. Ba tax na dafa dellu, mu ne ko da ngay dellu te muñ. Bi ñu bindee sart yi ba noppi nag, yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon na ngeen daal di yeeweeku, mooy na ngeen fecc ko yeeweeku ci umra nag, mooy nañ wat seeni bopp te dem aji te ray seeni hadiyu yi ñu andi woon. Waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal, nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi, tax na yeex nañoo topp ndigal loolu yi. Ba yonente bi jógee fa dem ci soxnaam su suñuy wax Umu Salama, daal di ne ko jullit yi alku nañu ndax digal naa leen te defuñ ko. Waaye soxna si ku rafetum xel la, dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga def li nga digle rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara, génnal rek, boo demee nga rey sa, nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey. Mu daal dem. Ba mu defee noonu rek la jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu. Bi loolu jàllee, bañ nekk ci biir sulxu bi, am na ku ñu wax Abu Basir Utba ibnu Usayd, moo jëkk a daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am dawee ñëw ngir jébbalu si, waa Qurayshin yónnee ñaari gaañ ñu di ko topp si. Ñu ko topp see ne ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat. Yonente bi daal di koy digal ni ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñii di la jël si. Waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom. Bañ demee ba tolloog fa ñuy wax Zul Xulayfa, la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko. Ba mu ko rayee ka ci des daw. Léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko, waaye nag man mucc naa ci ñoom. Yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii, ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man. Ni ko kon da ngay dem feneen fudul fii ci Madina gi. Mu jógee fa dem ca yoonu Sambo, fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar. Mu toog fa. Am yeneen jullit yoo xamante ne dañoo jébbalu woon, ñu delloo leen, mënuñoo dellu Màkka, mënuñoo dikk Madina, ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo. Bañ fa doonee mbooloo nag, Abu Jandal moom nga xam ne dafa ñëwoon baayam delloo ko moom itam daal dem fekk leen. Bañ fa doonee mbooloo daal di wax ne ginnaaw waa Quraysh ñoo nu teree nekk ci suñu mbokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xatal, kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom lay sunu cër ci dund dana ko jël ci ñoom. Loolu moo waral ñu toog fa, commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñooñu mbaa ñu xeex ak ñoom. Ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yonente bi ne ko dañoo bëgg nga dimbale nu jël ñi léegi, te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko, muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye. Yonente bi d'accord ak ñoom ci loolu. Kon ñooñu li yonente bi waxoon kooku ne képp ku jóge fii ku ñëw ci nun ñu delloowaat ko yëpp, Yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon. Kon ñooñu yoon woowu la leen Yàlla woon bañ mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal, ba yéefar yi ñoo mujj woo yonente bi ci dindi sart boobu léegi. Ginnaaw Sulhul Xudaybiya googu la aaya bi wàcc: inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhkhar. Ba bi aaya ba bu wàccee sax am ñu ne yonente bi ndax lii ak fatxu la? Mun leen waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni ak fatxu la. Nit mën naa yéemu ci lu tax Yàlla tudde sulhul Xudaybiya muy ak fatxu, te booba dugguñ Màkka, xeexuñ, umra bañ bëggoon defuñ ko, ba noppi mu ne ak fatxu la. Waaye ku settantal fatxu gi mu ko tudde, te ginnaaw bi mu daataan mat 2 at képp la fatxu Màkka am, te it mi ngi sababoo ci sulxu bi, yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulxul Xudaybiya dëgg dëgg mooy dëgg-dëgg fatxu gi sax. Moo tax Ibn Mas'ud daana wax ni yéen fatxu Makka ngeen tuddee ak fatxu, waaye nun de sulxul Xudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fatxu gi dëgg dëgg. Ndax li tax mu doon fatxu gi dëgg dëgg dëgg, bi ñu siñente sart yooyu ñu siñente ni fekk 10 at duñ xeex nangam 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 ba tëral ko ba noppi, diir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp, ñuy daje di waxtaan. Diirub loolu lu ci ëpp ñaare boroomam xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diine rek dana dugg si. Ba diirub sulxul Xudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatxoo Makka, lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo. Ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulxul Xudaybiya yonte mi ngi àndoon ak 1400, gannaaw 2 at la fatxu Makka am, te bi muy dem yóbbaale na 10,000 nit. Ñu xamante ni kon sulxu bi li mu indi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre bi daan dugal. Kon fatxu gi ko Yàlla tudde ak fatxu dëgg la. Ñu gise ci ni kon sart yooyu li muy diis diis yonente bi nangu alquran tuddee ko ak fatxu te gisaguñ benn mandarga ak naqari gi mu naqari woon jullit yi, te mboolem leneen ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon. Yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni alquran ak wax wi la ko bàyyi ko ci Yàlla, waaye du xalaatu doomu aadama. Léegi nag bi yonente bi jógee foofu ci Xudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees, te mooy islam. Yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara naasi laa ya'lamun. Bu ko xamale ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni. Loolu moo waral buur yi mu jamonoonteeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diine islam. Bind na lettre ci buuru Rom, yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi. Lettre ba mi ngi tëdd nii: bismillahi arrahmani arrahim, min Muhammadin rasulillah ila Hiraql azimi Rum. Mu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad mi yonent bi Yàlla jëm ci Hiraql mi doon kilifa Rom. Salaamun ala man ittabaa al huda, mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoonu njub. Ni ko amma baadu fa inni ad'uka bi diayati l islam. Léegi nag maa ngi lay woo ci wooteb islam. Aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn. Jébbalul, boo ko defee da nga mucc te Yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon, ngir li nga waroon am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg. Ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina. Ni ko bu fekkee nangu woo li ma lay wax nag, bàkkaarub mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaale. Daa ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaabi, daal ni yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an. Mooy Yàlla dafa wax yonte bi ne ko neel yéen ahlul kitaab, kaay leen wuy si ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yem, muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla te bañ ko boole dara. Bataaxel boobu la bind buuru Rom. Wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arab yi ñoo xam ne xamante nañu kii di woote yonente gi. Ba ñu waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Xuraysin doon dox si wàllu commerce. Ba ñu leen woon leen yéen dëkk foofa, ñu ne waaw, ñu woo leen leen buur bi moo leen soxla. Biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen? Abu Sufyaan ni ko man. Mu woo ko ni ko ñëwal, mu ñëw. Mu ni ko nu aw askanam demee ci yéen? Mu ni ko askan bu baax la fa am, maanaam ci ña fa gën la bokk. Mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam? Abu Sufyaan ni ko déedéet.
Mu ne ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen, ndax daana fen, xam ngeen ci moom ay fen? Abu Sufyaan ne ko déedéet.